Bu ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf. Kon nag mbokk yi, ñu ngi ñaanal sunu mbokk yi fi nekkoon ak ñun ci liggéey bi, ku mel ni Alioune Ndione Jacob ak Jules Junior, DJ Edouard Ndiol Kumba ak it ki nga xamante ne moom mooy Tidiane Anne. Ñu ci bari nu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal leen te xaare leen àjjana. Voilà, kon nag mbokk yi, 00,37 11, parole aux auditeurs, 00,37 11. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa jàmbaar, maa ngi lay ziyaara.
Amoko, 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 alhamdulilah, amoko.
Waaw, d'accord, jaajëf Karamoko. Waaw Karo, nu ngi lay déglu ci parole aux auditeurs.
Sarakule mu ngi wax amoko mooy bonjour.
Ah, mooy bonjour.
Moom bonjour way.
Man nag làkk bu ma neex la te bu ma sañoon nag vraiment dégg ko tey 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 tey.
E ala tonto Ada, lakk bu nekk la. Te man maa la wax dara, bu ko buggee man maay jël professeur yi mu jàngali la.
Waaw, c'est intéressant moom, vraiment neex na ma lool.
Non, gis nga yow. Allah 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 bokkala ma krowe ka toto Ada, yow la takk nga baax.
Ah, mais àdduna noonu la Karamoko. Baax rek, baax rek am solo ci àdduna, baax rek mooy li am solo.
Mais tonton Ada, lu tax yéen ngeen di wax ndey ji sekk, ndey ji sekk, te yéen du ngeen def ndey ji sekk?
Ban koy wax de njaaxaanaaya taxoon nag ndey ji seex moom fu ñu ko waxee
Waaw, ndey ji sekk njaakaanaay lay tëddee, wax ma ku njiitu réew mi. Kan moo ko woy?
Ah, bari na ci ay waykat day ñu ko way, waaye ka ko gën a fësal nag moom mooy Ndongo li Nduur.
Et voilà, lu tax moom deful léegi yéen soirée mu defar te xam naa ni dama wax dama wax ne dama ama jiba, lu tax yéen amul soirée? Yéen ki nga barki Demba Ndiaye rek mu defale leen soirée.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi lay dégg, staffam bi nu ngi lay dégg, ay proche am nu ngi lay dégg, ay voisin am nu ngi lay dégg, ay voisine am nu ngi lay dégg, te it ay soxam sax nu ngi lay dégg tam, ñëpp a ngi koy lay dégg.
Te tegal ko ndey ji sekk, tegal ko ndey ji sekk, njaakaanaay lay tëddee, tegal ko may naa ko dédicace.
Ndey ji seexoo, ndey ji seexee jaxaana yi luy tëdde, waaw waaw.
Xëy na sax dafa tombé, mais démb rek ñu bari ci auditeurs yi nu ngi naan kañ la soirée l'Observateur, kañ la soirée RFM. Bon, mu xaw a maa yéem trop, jaxase ma daal vraiment.
May leen ko ndey ji sekk.
Waaw, ndey
Njaakaanaay lay tëddee, may leen ko morceau, may naa ko dédicace, may naa ko morceau boobu dédicace.
Vraiment man Karamoko, man xaw ma nan laa koy def rek, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga nag des fois ni day ñeme dëgg, ñeme dëgg goo xam ne ah bu ko yëkkatee rek xëy na jaar fi jële am fa ay noon nag.
Te tonton Ada, gis nga yow ak muñal. Bu ngeen ko waxee ñu sikk leen. Mais comme man yaakaaruma ci ñoom. Man ne dama leen di wax ni li am. Nekk yoruñu suma dépasse. Su ma mere ci affaire yi nag.
Dëgg la.
Dégg nga. Moom li nga woy lépp na nga ko xool ci boppam, ndey ji sekk moom moo ko woy.
Waaw,
moom moo woy yéenale moo ko woy.
Waaw, loolu moom dëgg la Karamoko, loolu moom day wax dëgg fa Yàlla.
Man dama bugg yéen, xam naa yéen waa rajo bi du ngeen ko wax, ñemewu leen ko. Wala am ngeen kersa bi ngeen wax ko.
Waaw, xam nga tam aussi
Man maa leen koy waxal.
Dañu xaw a toog ci professionnalisme, am na yoo xam ne ñun daal mënuñu ko comme ni ñekk ni ko ñeneen ñiy defee. Wax dëgg fa Yàlla, di raam ak di dugg ci yoo xam ne du mooy loolu daal.
Gis nga journaliste animateur yi dee yëpp avant seen at di jot. Éthique ak déontologie ñoo leen yóbbu àllaaxira.
Bari nañ ci armeel yi de.
Gis nga bu ngeen toppee éthique ak déontologie bi ngeen di wax nii, ak ki kersawul noonu ak maandu, yéen ñëpp di ngeen deete seen waxtu jotul.
Baa nu mujj ci yalwaan sax.
Voilà.
Baa nu mujj ci yalwaan Karamoko. Kon jërëjëf.
Mooy loolu. Amul solo, amul solo, balaa dara wax lu yàq fii.
Kontaan naa te nag ñu bari tey jii rus nañ ci auditeurs yi, yaakaaroon nañ ne Karamoko saa bu duggee damay histoire ak moom, waaye gis ngeen jàmm dafa neex te nag li mu wax dëgg Li mu wax dëgg gu wér péng la nga ne.
mbokk nga. Ma ne yow sama xarit nga.
Non, li nga jëkk a wax loolu moom moo bokk nu moom Karo, attention, du nu ay mbokk de.
Eh tonton Ada.
Waaw, non da non, mais tam dama lay expliquer rek yow it.
Dama lay wax tonton Ada.
Waaw.
Bara holi nga turngi tembana do bat nga tiri xom nga nga ko sunga dia.
Xaw ma ci daara li nga wax nii ba bàyyi.
Voilà.
Voilà, merci, jërëjëf. Kon Karamoko, ah, doy na waar waay. Voilà, jërëjëf. Kon mbokk yi, mu nekkoon nag seen émission jalgati xibaar. Nuy sant ñëpp tey wax ne nag auditeurs yi, bu fekkoon kenn ku ci ne dinañ la mën a jox loxo, dinañ la jox loxo. Dëkk bu mënoon a dem yëpp yi dinañ fa dem, waaye ñun ñëpp nu ngi bàyyi seen xel ci yéen, di leen sant, di leen gërëm, ñi ci région yi, ñi ci sous région bi, ñëpp, adduna bi. Voilà, allez, bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.